Boppam ndax lan? Bi fi ñëw amagunu stade, am nañ ko. Bi fi ñëw amagunu gendarmerie, am nañ ko. Bi fi ñëw école yu bëri taxawagul, am nañ ko. Bi fi ñëw damaa wax ni clôturé gunu ay mille école yu bëri, am nañ ko. Bi fi ñëw amagunu marché, am nañ ko. Bi fi ñëw amagunu deuxième hôpital, amaguñ ko. Bi fi ñëw kenn demagul boppam. Tey damaa wax ni bu kenn taxawee di fëgg dënnam, c'est grâce à lui. Kii la ñu am. Kon boo jógee di seeti ku gëm boppam, Yàlla boole la ak moom, Yàlla moo xam dajale leen. Li tax nag Yàlla def ko, Yàlla na ci Yàlla def lu kawe suñu jot ñun ñëpp. Ngay nit koo xam ne yomb ngaa présenté ci foo gane, ndax damaa wax ni Alaaji Ablaye Mbaye Peex lam la waxoon laa lay wax. Damaa wax ne xar baax bu baax amee, xaru ba baax am na. Yaakaar naa ne ñëw Ndakaaru tooñ rajo yi, bàyyi fi loolu na xeeb naa ko, dem international. Li nga am nga ne damay delluwaat Sénégal, partage ko samay bopp, ndax ñoom laa am. Yow mi yaa def loolu, nga dellu si ci réew mi, nga ne xam-xam xamale, wërsëg dimbale, doole yërmande. Man Aji Bougane damaa wax ni du ma ko am man dong, lekk ko man dong. Waaye nag noonu nga mën a mel, yaa yaakaar Serigne Mbacke Soxna Lo, moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, moom Serigne Modou Moustapha. Kon boo ñëwee gane sunu ñu am ku mel nii, du nu guddal, dañu koy jox micro bi mu dalal la ci kàttanu Yàlla, parce que tamit nit ku baax ku ne boo ñëwee ci am réew war nañu laa wax dalal ak jàmm. Waaye Aji Bougane,